Jaa ngeen jëf, maa ngi lay di jaajëfal ci Xel ak Xalaat, plateforme bi nga xam ne dafa jóg rek pour xeex ak ignorance sous toutes ses formes. Alpha One la, dama jóg rek pour yee gaynde yi, pas pour yee xar yi. Comme ni ma koy faral di waxee, ignorance mooy li nga xam ne moo gën a bon ci loo gis. Donc il faut ñu taxaw ci xeex ak ignorance. Lan mooy xel ak naka la xel mën a jàppale Sénégalais ak yeneen Africains yi pour libre, pour la liberté totale, pour la liberté absolue des Sénégalais et des Africains? Xel mooy li nga xam ne c'est à la base de tout. Xel moom mooy def lépp, xel moom mooy créer lépp, xel moom mooy defar, xel moom mooy jubbanti, d'accord? Mais xel mooy yàq aussi. Mais xel bi ñu bëgg mooy xel bi nga xam ne day defar, day jubbanti, day saafara. Xel ñaari façon la. Dafa am xel boo xam ne maanaam mënoo ko gis, mënoo ko laal, mën nga ko dégg, mën nga ko yëg. Am beneen xel boo xam ne maanaam danga ko mën nga ko gis, mën nga ko laal. Te tey loolu laa bëgg expliquer ci vidéo bi. Acca ñu dem. Donc comme ni ma koy faral di waxee, xel maanaam dafa nekk loo xam ne notion boo xam ne, jàngat boo xam ne maanaam du religion moo ko fi indi, du religion islam moo ko fi njëkk a wax, du religion chrétienne moo ko fi njëkk a wax, du religion judaïsme moo ko fi njëkk a wax. Xel maanaam boo demee ci les temps les plus reculés ci Afrique, ci temps yi nga xam ne c'est ancien, temps yi nga xam ne ñu ngi naan les dynasties, wala temps yi nga xam ne ñi nga wax antiquité, mooy temps yi njëkk ci gën a gën a gën a reculé, doon nañu wax waxu xel, d'accord? Donc xel liñ koy waxee esprit. Lan mooy xel ni ko tubaab bi définir? Lu tax may wax ni ko tubaab bi définir, c'est parce que ci niveau boobu lañ nekk tey. Tey ñu bëri ci niveau boobu lañ nekk, ci niveau jàng tubaab, jàngale tubaab ak système tubaab. Donc de li ma ko ni ma ko mën a expliquer mooy li nga xam ne moom la nit ñi xam, d'accord? Donc esprit mi ngi jóge ci latin, mot latin spiritus, maanaam mi ngi signifier nooyi wala souffle wala respiration, d'accord? Mais xel dafa nekk loo xam ne boo gëstoo ak boo jàngee, boo defee analyse, observation, di nga gis que ne xel mi ngi jóge ci maanaam li nga xam ne moom la ñuy wax amen wala amin wala amun. Ci religion islam, amin la ñuy wax bu ñu paree prière yi. Bu fekkee ne ci religion chrétienne la, amen la ñuy wax bu ñu paree prière yi wala bu ñu paree julli. Bu fekkee ne religion judaïsme la, amen la ñuy wax bu ñu paree prière yi, d'accord? Donc amin, amen, omen, yooyu yëpp benn la. Pourtant religion yi ñetti religion la, d'accord? Mais omen, amin, amen mi ngi jóge ci un être suprême bu ñuy wax Amun ci ancien Égypte wala ci ancien Afrique, dans les temps les plus reculés. Amun li muy signifier mooy le caché wala ki nga xam ne dafa làqu, d'accord? Wala la foi, ki nga xam ne la foi la, la foi wala ki nga xam ne dafa làqu. Donc làqu boobu xel la, d'accord? Moom mooy xel bi nga xam ne c'est intangible, mooy boo xam ne mënoo ko gis, mënoo ko laal, d'accord? Dafa bëri trop ñoo xam ne dañu limiter seen bopp, limiter seen xel, d'accord? Donc ñu limiter lépp, limiter seen potentiel, limiter seen succès, limiter maanaam lépp loo xam ne moom la ñuy dund, d'accord? Limiter seen imagination. Te pourtant warul demee noonu, parce que dañ leen may imagination ba mu doy, dañ leen may xel ba mu doy. Donc du Yàlla moo leen limité, keneen limité wu leen lu dul seen bopp, d'accord? Ñun amuñu limite, suñuy xel yi amul limite, parce que dañu gis ne ñi nga xam ne ñoo ñu sàkk, ñi nga xam ne ñoo ñu jox xel, dañu bëgg suñu xel di gën a law, suñu xel di gën a yaatu, suñu xel di gën a deme kanam. Donc xel boo xam ne dafay gën a yàwweeku, dafay gën a am xel, ñoom loolu lañ ñu may. Donc limité wuñ ñu, d'accord? Ñin ñi maanaam ci jàngu tey dañu classifier yëf yi en trois catégories.
Être humain, être animal ak être chose, les choses, maanaam nit ñi, bahima yi ak yëf yi, wala lépp loo xam ne dara la, dañuy wax dara. Ñu ne humain yi, maanaam nit ñi, dañu yeewu. Ñu ne animaux yi, maanaam bahima yi, nee nañu amuñu xel, nee nañu ay bêtes lañu. Donc moo tax ñuy wax les bêtes, d'accord? Ak yi nga xam ne mbind la rek, mbind loo xam ne dara la wala yëf yoo xam ne amuñu xel, amuñu xalaat, te mënuñu defal seen bopp, mënuñu bouger, mënuñu yëngatu, mënuñu yëngal seen bopp, d'accord? Nee nañu yooyu amuñu xel, amuñu xalaat, te tamit duñu bête, d'accord? Mais dafa am lu ñu fàtte. Dañu fàtte li nga xam ne être le suprême, être suprême yi, être li nga xam ne ay éléments la, les êtres suprêmes, ñi nga xam ne ay mbindeef la yoo xam ne ñi ngi ci univers yi, wala ñi ngi dans l'espace, wala ñi ngi ci yeneen galaxie yi, d'accord? Être yooyu kenn qualifié wu leen kenn, maanaam être yooyu kenn classifié wu leen. Pourtant être yooyu, ils existent wala elles existent, te être yooyu ñoo gën a am solo ci loo gis, parce que être yooyu ci xel la ñu nekk, ci xel la ñu basé wu, ci xel la ñuy demee. Bien que xel mën na defar, xel mën na yàq, d'accord? Élément yi nga xam ne ndox ci la bokk, vent bi ci la bokk, safara ci la bokk, chaleur ci la bokk, d'accord? Nañu jël benn ci élément yi, muy ndox, en tant que exemple. Ndox mooy li nga xam ne ñëpp soxla nañ ko, bête yi de soxla nañ ko, biheema yi soxla nañ ko, nit ñi soxla nañ ko, d'accord? Garab yi soxla nañ ko. Amul lenn loo xam ne soxlawul ndox pour mën a dund, pour mën a exister, d'accord? Ndox dafa am power, ndox dafa am doole, mais nañu démontrer ko ndox tamit dafa am xel, d'accord? Ndox mooy li nga xam ne boo ko naanee day dem ci sa yaram, ci sa organisme, ci organe yëpp, particulièrement ci sa maanaam yuur, di defar, d'accord? Defar, di setal, di raxas, di génne loo xam ne setul, d'accord? Di fexe nga wër. Donc ndox dafa am loo xam ne dafa am solo. Ndox dafa nekk loo xam ne dafa am solo. Ndox compose, ndox élément la boo xam ne dafa am ay minéraux. Minéraux mooy yoo xam ne mënuloo leen gis encore, loo xam ne c'est intangible, d'accord? Mais mën nga gis effet yi ay minéraux, ok? Minéraux yi mën na nekk zinc, mën na nekk calcium, mën na nekk fluor, mën na nekk magnésium ak yeneen ak yeneen, d'accord? Yooyu doo leen gis, mënoo leen gis ak say bët neen, d'accord? Donc yooyu yëpp dafa am lu rëy, kemtalaay kattan bu ñuy def ci sa yaram ak ci yaramu animaux yi ak ci garab yi ak ci plante yi, d'accord? Donc xel, jàppale leen ma ci kaw. Ndekki sax jotagul, waxatuma ak añ, d'accord? Donc ndox mooy la loo xam ne dafa am puissance, dafa am kattan, dafa am doole, te ndox day walangaan, ndox day walangaan, d'accord? Ndox mooy li nga xam ne dañ ko jël en chimique, en chimie, waaye ci nga xam ne jàng la, ci nga xam ne li nga xam ne science la. Symbole chimique mi ngi am formule H2O. H2O nag mooy dafa am ñaari molécule, ñaari atome hydrogène ak benn atome oxygène. Loolu il faut nga ngeen jàngat ko pour mën ko xam. Loolu moom, à vrai dire, je suis désolé, mënuma ko wax ci wolof, d'accord? Donc xaw ma ko ci wolof. Mais H2O boobu ngay gis, moom mooy li nga xam ne ay atome la ñi nga xam ne ñoom ñoo composé ndox. Loolu aussi c'est intangible, mënoo ko gis ak sa bët neen, d'accord? Mais boo jógee foofu nga gën a gas, nga gën a dem fi gën a xóot, di nga gis ne que ndox ci biir atome yooyu, te en plus balaa may jàll ma wax leen que atome Boo jàngee ci jàngu tubaab, atome moom mooy le principe, le premier principe, d'accord, ci élément chimique yi. Mais atome fan la jóge? Atome wala boo nee bombe atomique, ok, atome mi ngi jóge ci Atum. Atum benn être suprême la boo xam ne c'était en ancienne Égypte, en ancienne Afrique. Atum, c'était un être suprême bi nga xam ne moom moo jiitu ci lépp loo xam ne moom mooy création, te moom moo maanaam waral création ci boppam, d'accord. Loolu mën ngeen ko gëstu, mën ngeen ko xool, y a des preuves. Boo gasee, boo demee ci musée yi, musée British, wala boo demee ci Égypte tey, ci temple yi, ci bind yi, di nga ko fa gis, ok. Ci récit historique yi, yooyu yëpp di nga gis Atum, l'être suprême, ak kattan bi mu amoon ak création bi mu indi, d'accord. Donc boo demee ci atome, boo demee ci ndox, ok, ci biir a biir électricité nga fay fekk fi gën a xóot ci ndox, ok. Nga romb maanaam ndox bi nga xam ne mooy walangaan, nga egg ci atome yi, hydrogène ak oxygène, nga romb hydrogène ak oxygène, maanaam nga egg ci li ñuy wax, maanaam li ñuy wax des électrons, des protons ak des neutrons. Yooyu mooy yi nga xam ne dafa tuuti tuuti ba nga xam ne intangible, munoo ko laal ak say loxo, munoo ko gis ak say bët neen, d'accord. Mais mi ngi foofu, foofu la électricité bi nekk, électricité ndox boo xam ne maanaam boo naanee ndox, électricité boobu du la maas. Li muy def mooy c'est la vie, moom mooy joxe kattan bi nga xam ne moom moo nekk ci ndox, d'accord. Te électron yooyu munoo ko gis, neutron yooyu munoo ko gis, proton yooyu munoo ko gis, d'accord. Donc ndox, pour te dire que dafa am puissance ba nga xam ne li ci nekk dafa yéeme, mais li ci nekk mën na expliquer li nga xam ne mën nañ ko gis, mën nañ ko laal, ak loo xam ne mënuñu ko gis, mën nañu ko laal, d'accord. Parce que ndox dafa qualifié ci domaine boobu. Ndox moom mooy l'exemple concret boo xam ne day def yooyu yëpp. Donc nañu xool, ndox mën na transformer boppam, ndox mën na nekkaat ndox di walangaan nga naan ko, mais mën na nekkaat aussi glace, mu nekkaat état boo xam ne dafa solide, mais surtout mën na nekk loo xam ne gaz la, gaz boo xam ne doo ko gis. Donc gis nga atmosphère bi tey fi mu nekk nii, fi nga nekk nii, li ngay nooyi am na ndox, d'accord, air bi am na ndox te doo ko gis. Ce qui fait que ndox mooy li nga xam ne mën na nekk esprit, forme esprit, doo ko gis. Donc mi ngi ci sa souffle, mi ngi ci sa respiration, mais mën na nekk aussi glace nga koy gis di ko laal, ok, lu diis, wala mu nekk liquide loo xam ne day walangaan di bouger, d'accord. Donc ana ki nga xam ne moom moo ne ndox chose la, ndox benn affaire la boo xam ne dara la, minimiser ko, kooku il n'est pas intelligent, kooku amul xel, d'accord. Bés ni ki tey na ngeen jàpp que ne ndox dafa yeewu, ndox dafa muus, ndox dafa am qualité yoo xam ne mënuloo ko sax, mënoo ci sax teg maanaam chiffre, mënoo ko sax quantifier tellement que dafa rëy. Donc ndox, nañ ne rek ndox dafa am solo ba mu ëpp. Ndox dafa am qualité créative, ok, dafa am qualité dundal, dafa am qualité de la vie, ok, mais aussi am na qualité rey, am na qualité destructive, d'accord. Loolu moom mooy ndox. Mais au moins leer na que ne ndox dina nekk ci état boo xam ne état esprit la, maanaam état xel, nekk ci état gaz, mën na nekk ci état walangaan, ok, di bouger boppam, mën na nekk aussi ci état solide, état glace, d'accord. Donc nañu xool ci religion, xel ci religion, maanaam ci domaine religion. Boo xoolee xel ci domaine religion, maanaam boo demee ci Bible, ci Genèse, ok, Genèse chapitre 1 verset 2, Di nga gis mu ne au début ye ci njëkk ba mu njëkkee ci njëkk bi, esprit Yàlla da doon bouger ba nga xam ne dara amul woon. Ok, terre bi c'était informe, c'était vide, dara nekk fa woon, mu nekk lëndëm, mu nekk lëndëm kunus. Esprit Yàlla nekk di maanaam planer ci kaw ndox bi. Dégg nga bu baax, ndox di planer ci kaw ndox bi. Esprit Yàlla la ñu wax, esprit, donc xel, d'accord. Boo demee ci chapitre bi ñuy wax Jean, d'accord, 4 24, chapitre 4 verset 24, ñu ne adoreel Yàlla ci esprit ak ci dëgg, ci esprit ak ci dëgg, donc ci xel ak ci dëgg. Yooyu yëpp mën ngeen ko vérifier. Boo demee ci Quran, ok, ayat bi ñuy wax Isra, ok, mooy chapitre 17 verset 85. Lan la ñu wax Muhammad? Ñu ne Muhammad, bu fekkee ne nit ñi dañ la interroger ci maanaam loo xam ne xel la, ci affaire esprit, ci sujet esprit, wax leen loolu domaine Yàlla la, sama domaine Yàlla la. Ok, esprit sama domaine Yàlla la, parce que nit ñi amuñu xam-xam boobu, d'accord. Te pourtant Yàlla may na nit ñi xel pour ñu gëstu, pour ñu jàng, pour ñu tabax, pour ñu créer, pour ñu imaginer, pour ñu yokk, d'accord. Boo demee ci chapitre bu ñuy wax Sajda, maanaam ci ayat Sajda, mooy chapitre 32 verset 9, lan la wax foofu? Dañu sàkk nit, Yàlla dafa sàkk nit ci ay proportion, defar ko ba mu baax, soufflé ci, maanaam sànni ci moom li ñuy wax ruux, ruux, esprit. Boo demee ci jàngu tubaab, esprit encore, ruux, respiration, maanaam gaz, respiration la ñu sànni ci nit. Ba pare may ko lan? May ko ay nopp, ah, may ko tympan muy dégg, may ko bët muy gis. Mais lan la ci teg? Que ne nit ki dafa ingrat, nit ki il n'est pas reconnaissant. Te dëgg la, bëri na nit yoo xam ne ils ne sont pas reconnaissants, apprécier wuñu la vie, apprécier wuñu seen yaram, apprécier wuñu seen loxo, apprécier wuñu seen tànk, apprécier wuñu seen organe. Ok, te organe mooy loo xam ne dafa am solo, dafa am puissance, parce que sa organe yi, maanaam organisation ci la jógee, tout est organisé. Xoolal sa bët yi, xoolal sa nopp yi, xoolal sa bakken bi, xoolal sa loxo yi lu ñu mën def, xoolal sa baaraam yi. Te bu ma ko doon lim du ma fi jógee, d'accord, xajul sax ci vidéo bi. Ok, donc nit dafa am pour nekk reconnaissant, xalaat, xel ak xalaat, loolu lañ la may. Donc da nga koy jëriñoo, xel ak xalaat. Jàppale leen ma ci kaw gaynde yi laa ñëw pour yee, ñëw ma pour yee xar yi. Ndekki sax jotagul, waxatuma ak añ, d'accord. Donc boo xoolee les trois religions, religion bi nga xam ne moom mooy judaïsme, maanaam moom moo ci gën a màgget, ah, ay 4000 lañ ko jox, 4000 ans, ay 3500 ba 4000 ans, d'accord. Boo xoolee religion chrétienne bi ci topp, ay 2000 ans ay fanam, d'accord. Boo xoolee religion islam bi nga xam ne moo gën a bees, ay 1400 ans ci ay fanam, d'accord. Wax nañ ci waxu création, mais création bi ñuy wax yépp du foofu la njëkkee. Création ñi ngi ko njëkk wax muy esprit, maanaam xel, muy création ñi ngi ko njëkk wax ci fu sore sore. Boo reculer dans les temps anciens, dans l'ancienne Afrique, ok, li ñuy wax ancienne Égypte tey, dans l'Antiquité, foofu la njëkkee wax waxu création, foofu la njëkkee wax waxu Yàlla, foofu la njëkkee wax waxu esprit, maanaam waxu xel, d'accord. Am na ku ñuy wax être suprême, Kunum. Kunum, boo dégloo bu baax, dafa mel ni Amun, d'accord. Ñoom ñëpp ay être suprême la ñu woon. Amun moom moo joxe amin, comme ni ma ko waxee woon sànq, moo joxe amen ci chrétiens yi, moo joxe omen ci judaïsme. Kunum mooy ki nga xam ne Am na ay preuves yu leer naññ. Boo demee ci temple Esna tey Ancienne Égypte, wala boo demee ci temple bi nga xam ne moom mooy temple Karnak, ok, wala boo demee ci le livre des morts, maanaam mooy téere bi nga xam ne leen ci lañ def ci affaire néew yi, affaire ñun ñu dee ñi. Jàngat boobu, boo fa demee di nga fekk ku ñuy wax Kunum, être suprême la, moom mooy ki nga xam ne moom moo créé ñin ñi, d'accord. Te wane nañ ko ci temple yi, ci mur yi, récit yi ak esprit, maanaam récit yi ak histoire yi yëpp mu ngi foofu. Waxoon naa leen ci sama vidéo yi, maanaam ñi njëkk ñoo gënoon am xam-xam, ñoo gënoon am sagesse. Bañ nañ ko ba dañu denc les histoires ak les récits ci ay maanaam roche wala ci ay mur, ci ay loo xam ne dafa dëgër ba nga xam ne ça a survécu des milliers et des milliers d'années. Bu ko defee ñun bu ñu ñëwee tey ñu mën ci sukkandiku pour la vérité absolue, d'accord. Donc li ma leen di wax nii, mën ngeen dem ngeen vérifier ko. Jàppale leen ma ci kaw. Gaynde yi laa ñëw pour yee, ñëw ma pour yee xar yi. Donc boo xoolee ci histoire africain, ci histoire sénégalais ak ci histoire africain yi, lépp lañ ñu may pour ñu mën libérer wu. Lan moo waral li ngeen di dégg ay yonent? Lan moo waral li ngeen di dégg ay érudits? Lan moo waral li nga xam ne ñin ñu mag ñi ñëw nañ fii ci àdduna? Lépp pour yee africain yi, pour yee sénégalais yi, pour may leen tànk, jàppale leen pour ñu free, maanaam pour ñu libérer wu ci lépp loo xam ne du dëgg, ok. Donc Thoutmôsis jaar na fi, ki ñuy wax Moussa, ok. Ramsès jaar na fi, maanaam ñi nga xam ne ñoom ñoo génn ci Moussa. Yashua jaar na fi, Lumumba jaar na fi, Marcus Garvey jaar na fi, ok, Cheikh Anta Diop jaar na fi. Ñoom ñëpp dañu ñëw pour libérer ñu, pour libérer sénégalais yi, pour libérer africains yi, pour jox leen la vraie liberté, la vraie souveraineté. Mais malheureusement africains yi ak sénégalais yi du ñu déglu li ñu doon wax ci wii bi ñu may, tympan yi ñu may ak nopp yi ñu may pour ñu jëriñoo ko ci xel, apprécier wuñ ko, donc du ñu déglu. Ñooñu ñëpp jaar nañ fi. Cheikh Anta Diop jox ñu plan, un plan pour Sénégal libéré wu, pour yeneen africains yi libéré wu. Ani plan bi? Fee lañ ko sànni. Donc ñun rek ñoo tax ba mënuñu libéré wu, ñun africains yi, d'accord. Comme ni ma leen ko waxee, ndox dafa am puissance ba nga xam ne puissance de la vie, puissance su dund, puissance su tabax, puissance su defar, mais aussi puissance su yàq. Ñun africains yi, puissance boobu la ñu am, parce que scientifiquement 70% ndox à 70 à 75% ndox moo nekk ci suñu yaram yi, tout juste comme planète Terre. Waruñu wax sax planète Terre, dama juum, parce que boo xoolee planète bi, ndox moo ci ëpp, 70% à 75% ndox, comme suñu yaram yi, xel ak xalaat, d'accord. Donc scientifiquement li ñu war a wax mooy planète eau, pas planète Terre, parce que li nga xam ne terre la, suuf la, dafa néew, ay 25% la ci kaw adduna bi, d'accord. Boo xoolee tamit adduna bi, comme ni ma leen ko waxee woon, xel ci lépp lay jógee, muy fauteuil bi nga toog, muy caméra bi tey, muy lii may filmer, muy sa kër gi, muy yaram bi, sa yaram wi, muy lal bi ngay tëdd, lépp ak lépp, muy garab gi, muy plante yi, muy suuf si, adduna bi yëpp ci xel la jóge. Xel moo ko sàq, xel moo ko désigné, xel moom moo ko créé, xel moom moo ko concevoir. Loolu moom mooy maanaam sa yaram bi ci boppam, xel moo ko concevoir ba mu mel ni mu mel. Loolu yëpp mi ngi jóge ci xel, d'accord. Donc may nañ ñu lépp, ñun ñooy les vrais créateurs. Ñun ci créateur la ñu jógee, ci création la ñu bokk, mais ci créateurs yi la ñu bokk aussi. Moo tax tey boo demee en ancienne Égypte, di nga gis tous les êtres suprêmes bu ñu manifesté woo comme ndox ni muy manifesté woo en solide, da ngay gis sa der la ñu yor, ni ñun la ñu mel, d'accord. Donc ñoom, en un moment donné, dañu nekkoon intangible.
Maanaam esprit, ok, xel, munoo leen gis. En un moment donné ñu manifester comme ndox ni muy manifester nekk glace, d'accord, nga leen di mën laal, nga leen di mën gis, d'accord. Ñoom ngay gis tey ci mur yi ak li ñu bàyyi fii pour ñun ñu koy jëriñoo. Te ci ñoom la ñu basé alquran bi, ci ñoom la jóge. Alquran bi ci ñoom la jóge, bien que copie la, ñeneen ñoo ko utiliser, manipuler ko. Bible bi ci la jóge, d'accord. Judaïsme, téere yi ngay dégg yëpp, ay tawaret ci ñoom la jóge, bien que nit ñi ak ñi nga xam ne ay defkatu lu bon lañu, dañu jàpp yëf yi, changé ko, manipuler ko, d'accord. Mais original bi la ñuy wax, original yëpp si ñoom la jógee, d'accord. Donc ñun dañu am puissance, nit ki dafa am puissance comme ndox, puissance de créativité, mais aussi puissance su yàq. Donc bu africains yi comprendre loolu, que nous sommes des créateurs à part entière, que mën nañu defar, que mën nañu yàq, bu boobaa suñu liberté totale, c'est garanti, la liberté absolue est garantie. Sénégal, comme ni ma koy waxee, dina libre, yeneen dëkk africain yi dinañu libre, mais il faut ñu comprendre que il faut que ñu jël conscience ñun ñooy ñan ak lan la ñu mën def ak suñu potentiel ak suñu capacité. Sénégal dina libre, Africa dina libre, ci xel, ci union, ci defar ak ci kattan. Jaa ngeen jëf. Alpha One la, ba beneen.